Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Ñu fas yéene waat ñëwaat ci liggéeyub Sëriñ Tuuba bi xaada lahu allahu maxtaara lahu, muy ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yim def. Tey ñu fas yéene tàmbali téere bi mu tuddee Tuhfatu Niswaan, ci jàngale ci waxtaan, dëggal yaakaar yi ci leeral murid yi. Noonu la téere bi tudd. Mu téere bu gàtt ci mbind waaye fees dell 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 ak i njariñ. Sëriñ Tuuba mi nga xamee ni moo tax mu koy def, Yàlla na nangu lépp ci barkeem xaada lahu law Maxtaar lahu, laafaale ci mbooleem jullit yi nga xamee ni ñi ngi koy yittewoo ñoom it, te lépp jëmi Sëriñ Tuuba tax. Yal neen ci Sëriñ Tuuba defal ak nangu ci saahir ak baatin. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisaani xawmihi liyubayyina lahum suma nasihatu li ahlil baari xayrun min aljihaadi fil kuffaari. Xaadimul Xadim moo ko doon laaj di ko tontu ci waxin woowu. Yal na ko boroomam nangu ci barke borom Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Téere bi nag fii la tàmbalee. Dani ahudu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Lii ay laaj la ak i tontu yu jëm ci jàngal gone yi ak jigéen ñi seeni pas-pas ak diine. Tuhfatu Niswaan ki jàngale ci waxtaan. Yal na ko sunu borom nangu kem màggu borom Tuuba fa moom, te jariñ ci mbooleem ay muridam ci barkeem. Amin ya rabbal alamin. Mu ni ko yaay, man kañ laa juddu? Yaa ngi juddu atum sasin 300 ginnaaw junni ci gàddaay gi. Lan mooy gàddaay gi? Gàddaay gi moo di at mi sunu yonante bi jóge woon Makka dem Madina. Kan mooy sunu yonante bi? Sunu yonante bi moo di Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Anamu nekkatul ci àddina, waaye Madina lañu ko denc. Lu mu fi doon def? Nee na boroomam moo ko fi yónni woon, mu ni xamal li nu war. Kan mooy boroomam? Nee na boroomam mooy Yàlla tabaraka wa taala. Kan mooy Yàlla taala? Laaj ko sa baay. Baay, kan mooy Yàlla taala? Yàlla mooy ki nu bindu, moom nu nun ñépp, moom asamaan yi ak suuf yi ak lépp. Anamu amul bërëb, amul jamono, mi ngi fépp ak ci lépp. Lan moo tax mu bind nu? Nee na danoo bind ngir nu koy jaamu. Lan mooy jaamu? Moo di topp ay ndigalam ak moytu ay tereem. Lan mooy ay ndigalam ak ay tereem? Moo di yi muy digle ci Alxuraan ak hadis yi ak yi muy tere. Lan mooy Alxuraan? Alxuraan ab téere la bu mu wàcce ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, di ci digle, di ci tere, di ci xamle ak màggam akuk teddam. Lan mooy hadisi yonante bi? Hadisi yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo di ay waxam yi mu daan wax, di nu leeral li nu mënuta xam ci sunuy xel, te lépp nekk ndigali Yàlla tabaraka wa taala. Bàyyi ndigal yooyu ak tere yooyu ñooy yan? Bari nañu lool, waaye bu dee ndigal yi la ko ca gën a hitteel moo di wéetal ko moom Yàlla tabaraka wa taala, ak julli juróom, ak woor, ak joxe asaka, ak xaj màkk. Bu dee tere yi la ko ca gën a hitteel moo di bañ koo bokkaale kenn, bañ a fen, bañ a jëw, bañ a rambaaj. Leeral ma ndigal yii ak tere yii ba ma xam leen.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo def na téere yu bari di ci leeral yii. Kan mooy Sëriñ Tuuba? Sëriñ la bu yéeme bu fi ñëwoon ginnaaw yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama, daan soññ ci topp ndigal yi ak moytu tere yi, ba sun maam yi yépp ànd ak moom ci loolu. Téere yooyu nu ñu tudd? Am na bu tudd Tasawudu Sixaar ak Jësbatu Sixaar. Bàyyi ndigal yooyu lu ñuy jariñ boo leen di topp, ak tere yi boo leen di moytu, dalay dugal àjjana, musal la ci sawara. Lan mooy àjjana? Ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon. Ñiy topp ndigal yi tey bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi. Duñu sonn, duñu xiif, duñu mar, duñu tiit, lu ñu bëgg gis ko te duñ ko génn. Lan mooy sawara? Ak kër la gu ëpp àdduna ay yooni yoon. Ñi dul topp ndigal yi, duñu bàyyi tere yi ñoo fay tàbbi. Ñu leen di mbugal, di leen soñal, duñu dund, duñu dee faaw, ndax bu nu faatoo tàbbi foofa. Ku faatu da ngay nekk foo xam ni barsàq la tudd. Foofee dana fa xam ni àjjana lay jëm wala sawara bu dekkee. Lan mooy dekki? Mboolem ñu faatu, sunu boroom mi leen bind da leen di dundalaat ginnaaw bu nu dee, dajale nu fi benn barab, dañu laaj kenn ku nekk. Loolu mooy bis penc. Lan lañuy laaj? Li mu ñuy laaj moo di li mu nu daan digal ak li mu nu daan tere. Bu nu noppee jéggi siraat. Lan mooy siraat? Aw yoon la wu ñuy jéggi ngir mën a dugg àjjana. Ku ko jéggi sab coona jeex na. Am na itam ñuy daanu ca biir sawara, ndax siraat ci kaw sawara la nekk. Baay yi ngay wax, kan moo ko wax? Sunu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo leen wax. Téere bu foofu la yam. Gis nga ko, kayit yi néew na, waaye boo settantalee lépp liy jariñ nit ci addunaam ak alaxiraam, danga ko ci jàng ni téere bi andi na ko. Yal na Sëriñ Tuubaa fay aji def ji ak mbooleem ñi ci sonn ñëpp te jëmmi sëñ bi tax. Kon téere foofu yam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.